Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daal Moussa Chidine wa Moussa Sidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ngeen miin ko suñu écran, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diop. Gannaaw nag kon ni ma ko waxee rek, actualité bi nga xamante ne dañuy woy di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci làmb, ñu fas yéene waxtaan ak moom combat bi nga xamante ne moom mooy Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Gannaaw ci loolu gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang wala bu rek doomam di Reug Reug, macha Allah, Boy Niang jóge na voyage. Ci loolu tamit gis nañ li nga xamante ne moom mooy coowu CNG, mooy li nga xamante ne mooy amateur, mbër, manager, mën nañu wax ni waa axlu làmb yëpp. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay ziar, Ousmane Diop.
Waaw, ak naaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla yokk leen taas ci barkeem. Ñu ngi lay ziar yow tamit Fatma Dia bu baax a baax ak sa caméraman, di nuyu waa Thiaroye géej gépp, di nuyu monde làmb yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Fi may njëkkee ak yow mooy fi ñuy dooree ak yow muy combat Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Yaa ngi doon suivre seen face to face, gis nañ fan yi tamit def nañ shooting barki dem Boy Ndiaye, coow li bari, mais combat boobu lan nga ma ciy wax?
Waaw, combat boobu li ma ci wax gars yi rek moo ci nekk, nee naa leen gis nga mbër kenn du ko xeeb, te xëy na tey Modou Lo c'est le meilleur, mooy le roi des arènes ci làmb ji. Ku nekk xam na Modou Lo li mu capable ak li mu capable, ndax dafa jóge ci ñaari victoire yoo xam ni ñaari xale yu riche yu ñëpp amoon yaakaar ni ñoom ñoo koy daan, muy Boy Niang ak Ama Baldé, te Yàlla dogal mu daan ñaar ñooñu. Tey mu jóg taamu Siteu, ñu bari ne lii du combat, mais pour lan du combat? Parce que Siteu mbër la, Siteu def na fi sortie, bëri na fi Papa Sow, ah bëri fee ku nekk, mu jegi mu bëreek Lac de Guiers, gis ngeen la mu bëreek Lac de Guiers, kon war naa mën a bëreek Modou Lo, kon buñ ko xeeb. Parce que bu fekkee ni ñëpp dañ ne du combat, te Siteu tamit bëggal li nga xam ne tey jii moom la Modou Lo yor, moo ko tax a jël combat bi muy le roi des arènes, parce que loolu combat la. Mais pas nag ay Siteu moo Modou Lo ko man nangam ak nangam, déedéet, man Yàllaa ko yor.
Kon coow loolu daf la mel daf la xaw a naqari.
Non, du question ko naqari, mais bëgguma ñuy xeeb mbër, ndax Siteu mbër la. Modou Lo bi muy débuté fii la jóge, fii la commencé, ñu naan Modou Lo mu dugg ci biir luur yi, ñu naan kii lan lay def ci biir luur yi, est-ce que mën na leen a yëngal? Ana mu tey genn wàll ak luur yëpp daan leen am déet, nekk roi des arènes di te bi te nii la commencé woon rek, jóg dugg ci biir gaa yi, ñu ne kii est-ce que mën naa daan ay diw ak diw ak diw. Tey mu dugg fexe ba rey boppam, góorgóorlu ba nekk roi des arènes. Siteu tamit dafa rampe ba agsi tey, li Modou Lo yor la bëgg. Tey Modou Lo bu amuloon yaakaar ci Siteu ci mbër du ko jël, mais Siteu mbër la, waaw.
Modou Lo moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, te guddi yu ñu toll Siteu état physique am, critique bi bari na ci coow loolu bañ defee shooting bi.
Mais Siteu mbër la. Modou Lo ku nekk xam na ni fi mu toll nii boo xoolee physique am da ngay xam ne kii am na doole, am na endurance, mën naa bëre, mën naa xeex. Mais tamit Siteu buñ ko xeebal mën a bëreem ak mën a xeexam ak fitam, parce que Siteu tamit bëre ak xam-xam ak doole ak fit ak bari supporter moo ko indi fii mu nekk tey jii. Parce que am na ñeneen ñoo xam ne tey jii ñu ngi doon xaar pour ñu jël leen pour ñu bëree roi des arènes bi, mais roi des arènes tey jii Siteu la taamu. La moo tax mu taamu Siteu? Am na lu mu yaakaar Siteu, mais est-ce que la mu yaakaar tamit am na? Ndax ndam Yàllaa ko yor, waaw.
Tey boo déggee Modou Lo ñu ne ñaari xale yi mu bëreel, boo gisee ak Siteu am na différence, pour yow lan mooy différence?
Waaw, différence bi mooy di xëy na Boy Niang prouvé na tey jii moom tamit ak capacité am ak ginnaawam ba agsi fi mu agsi tey jii bëreeg Modou Lo. Ama Baldé ku nekk xam na ne jeunes yi booy yi moo ci ëpp coow, ku nekk amoon na yaakaar tey jii Ama Baldé mooy jël roi des arènes. Xëy na ñooñu fan àgg Siteu àggu fa, mais Yàlla moo xam boole. Tey jii Siteu tey jii war naa mën a ñëw bëreeg Modou Lo ci fulla ak fayda, Yàlla defal ko ca ndam, ndax Yàlla moom ndam di.
Mais tey bu dee tey côté bëre bi ñoom ñaar favori Modou lañ jox, côté xeex bi Modou lañ jox.
Pour yow, Siteu ban chance lam ci combat bi?
Maanaam fi mu toll nii, mën a bëre Modou Lo, mën a xeex Modou Lo, lépp Modou Lo. Kon léegi dañ naan Siteu amul dara ci combat bi, lu ñëw sëgg bëre daanu. Loolu la ñëpp a yaakaar. Mais moom mii bëre si xam na ni war naa mën a daan Modou Lo. Bien vrai que Modou Lo moo daax a bëre, moo daax a xeex, te Modou Lo moo ëpp capacité foofu, parce que Modou Lo li mu rampe ba agsi fii Siteu ak ñi mu bëreel, Siteu laaleegul ak ñoom. Foofu la nit ñu xoolee. Mais bëri nag chaque jour ren nu ñàmbi la rek. Tey jii nga da ngay gis bëre ku nga xam ne tey jii yaa ko mën foofu mu daan la. Looloo bari ci làmba ji. Mbër day bëre ku ko man mu daan ko. Mbër jóg taxaw ni kii de daan na ma, mais maa ko man. Moo ne nit ñi duñ ko gëm, te moom wóor na ko ni moo man, mais sunu borom mooy joxe ndam.
État physique bu Siteu, coow li bari na, dafa war a yokk, dafa war a dem entraîner ji, ndax shooting bi bañ ko gisee xoolaat bu Modou dafa am comparaison. Pour yow, état physique mu Siteu lan la manqué?
Non, Siteu man bu fekkoon dama koy yóbbu làmba ji tey ji, du ma ko entraîner pour mu jël poids ci combat Modou Lo, ndax Modou Lo booy ku ci am poids moo la man. Tey jii Siteu li mu war a def tey jii mooy dem entraîner contact ba os. Dafa war a contact entre mook Modou Lo, làmbam yëpp contact la, contact ba os bari doole. Xoolal di mu indi contre Lac de Guiers, mais bu sumee ko tey jii, ñëpp dañuy xam ne tey jii kii indi na doole, parce que dafa nekkoon ci combat bi di contact guddi ak bëccëg. Tey jii loolu bu fekkee ni tey jii am na ko ba pare am lu mu dollee ko, mën naa am dara. Mais nag kantaan ka tey jii bu jëlee benn poids bi, bu ñëwee moom Modou Lo day métti ci moom. Waaw, ndax Modou Lo ko xool ni muy entraîné ay vidéo am, nga xam ne ki mu toll nii endurance lay entraîné ak doole, te am na ko nag, waaw.
Ci côté performance loo ma ci?
Lépp Modou Lo leen ko jox rek, Modou Lo leen ko jox. Non, parce que Sénégal fi mu toll nii làmb léegi moo yéeme quoi. Waaw, nit ki daal bu rawee lépp moom la ñuy jox. Waaw, looloo tax.
Ok, kon tey que ñu yombal Modou combat bi, est-ce que tamit loolu du risque ci moom?
Non, risque la ci moom, parce que waru ñoo yombal Modou la combat bi, parce que Siteu chaque jour bi muy bëree ak Lac de Guiers, ñëpp ne la Lac de Guiers a man. Tey mu ñëw taxaw gi da ngaa sag Lac de Guiers. Nit bu ñu jël lépp rek jox ko mu nangu ko ni moo man. Da ngay toog ak ay nit sax ñu ne Modou Lo moo dàq bëree, moo dàq xeex, moo ëpp doole, moo nangam nangam, yooyu yëpp d'accord. Mais am na loo xam ne boo koy wax mbër waru koo dégg. Siteu loolu rek war na cee mën a rey boppam bu ñëwee sampa jaaga ñoom ñaar ñu fayet ba lu mu am jël.
Mais tey bu faytee dégg ñu ngi naan Siteu gauche bi mooy avantage bi, mais Modou laaw yooyu muy def ko dóoru daan mën a ci am.
Non, Modou Lo chaque jour booy da leen di nax quoi, ndax li mu leen di naxee moo di ci benn cercle lay bëreek ñoom, comme ni mu bëreek Boy Niang ci benn cercle ñu taxaw fa xeex wëndaalu, defuñu dara, benn place an taxaw. Mais Modou Lo ku ci xeex ak moom foog nga def ay déplacement. Tey Siteu war naa mën a ñëw taxaw jaaga moom, mais lépp ci ay déplacement day ureek moom. Mais kantaa nga nag nga taxaw ak moom ak xel mi mu yor ak mën a bëri gi nekk ci moom, xam-xam bi mu yor, nga taxaw bëgg a xeex ak moom ci benn place, ci benn roro, non, mënoo koo daan ci loolu.
Gannaaw ci loolu, gis nañ Ada Fass ak Lac de Guiers taxaw na, combat boobu bu nga ko gisee?
Waaw, loolu combat la. Bi ma ko waxee rek dama ni nii la grand yi ñoo war a jël booy yi, parce que tamit mënuñoo nekk ci kaw rek di def benn benn tournée ci seen biir, du fayee ko xaalis bi di bàyyi xale yi rek. Bu teyee Lac de Guiers, bu teyee Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, ah concert googu. Léegi nag booy dañoo war a ñëw fekk ci seen grand yi ñu bëri ci kaw ak ñoom, ñii daan daan, ñii daanu daanu, ci kaw mën a neex. Mais Lac de Guiers Ada Fass combat bu neex la, ndax dégg naa Lac de Guiers mu ni combat am du niil, kon nag gën a rey boppam, waaw.
D'accord. Beneen bi, gis nañ sa doom Reug Reug war am combat boo xamante ne moom ak Boy Niang le premier janvier. Gis nañ Boy Niang ñëw na ak guerre gi mu ko déclaré. Tey Boy Niang fi mu jógee mook Reug Reug tamit bari na coow de.
Waaw, mais ñooñu foog mu bari coow, parce que soo déggee Reug Reug, macha Allah, dañ leen Pikine Eumeu Sène laa fa bàyyi, moo fa mën a daal. Kon am na fu mu teg boppam.
Jàpp nañ loolu moo am, loolu moo am.
Nit gëm-gëmam lay waxee. Xam nga am xel mooy nelaw, am xel mooy lekk, am xel mooy naan, am xel mooy wut xaalis. Waaw, ci xelam la waxee.
Mais pour yow combat bu nan nga ko gisee?
Ah mais c'est normal, combat boobu combat la. Combat la. Xam nga tey jii bu ñu indee ci cadre far, dañuy far jëm ci benn côté, mais bu ñu indee ci cadre sport, dañuy xam ni kii am ñoom ñaar ñëpp am na ko. Ku ci nekk da nga am combat, ku ci nekk am nga tàkkusaan goo xam ne tey jii am na fu bu ndax Boy Niang day bañ Reug Reug daan ko, ndax Reug Reug bu bëree ak moom ba pare, bu ko daanee day songi Ama Baldé.
Waaw, ñoom Reug Reug, bu fekkee ni ñoom ñaar ñëpp jëlee na ëmb dugal leen ci benn saako, kon dañuy xool seen bopp nag.
Mais dégg nañ Boy Niang nee na su ko jàppee bàyyi ko du dootu talati Ama.
Waaw, mooy li ma wax ci Reug Reug, ku nekk sam xel ngay waxee. Làmb bu amee, ku nekk sam xel ngay waxee. Ku nekk la nga yaakaar, la nga entraîné ak la nga indi sa xam-xamu bëre, moom ngay indi ci làmb ja, te moom ngay wax tamit boole ci. Reug Reug bu ko neexee ni maa man fukkam Ama Baldé, bu ko nee kële bu ko neexee ni maa man fukkam Boy Niang, mais ñoom ñaar ku si nekk am nga tàkkusaan. Waaw, làmb moom saa bu nu boolee ñaar rek am nañ tàkkusaan, mais nit ñi nag léeg-léeg dañuy jël kenn rek def favori yóbbu ko ci kaw, te du noonu. Nan bàyyi booy ñuy concentré wu te dem entraîné, uti doole, uti xam-xamu bëre. Ku ci nekk war ngaa bëre tey jii ba nekk roi des arènes. Groupe boobu ñoo yem: Reug Reug, Ama Baldé, Boy Niang, Franc, Sa Thiès, Ada Fass, catégorie boobu ñoo yem ci seen biir, waaw.
Léegi fi ñu jeexale ak yow muy wàllum CNG, coow li bari na, gis nga fan yi point de presse yi bari na, bëri ñi ngi wax fi jëm kaw entraîneur yi, manager yi, promoteur yi, te wàllum CNG, Bira Sène na fi jóg, Malick Ngom, coow li bari na, mais yow nan nga ko gis?
Waaw, man ni gars yi gisee rek laa gisee, ndax man def naa sama vidéo ba génne ko tasaare ko. Nga moom ragal féete day wàññi wërsëg, te man du ma nëbbatu, du ma ragal. Bira Sène tey jii mbëri bu doylee ci moom day na war a jox lenge yi, ndax wax fa dëgg Yàlla xëy na am na lu baax lu mu fi def, mais li yàqu moo ëpp. Mbëri li ñu leen di dagg moo bari, moo tax ñuy kaas ak li ñuy dagg fa la dugg. Sondeel ñu dagg, fourne ñu dagg, béjjën ñu dagg, heure ñu dagg, tous 15 minutes ñu dagg ba kaña. Mais ñun magi làmb yi wax yëpp, xale yee tax, xale yi la ñuy dimbali, parce que xale yee ngi ñëw di bëri si. Tey jii imagine ba benn xale di bëri 500 000. Tey jii man yor naa fi mbër ñu dagg ko ba ma war a fay 4000. Est-ce que loolu yoon la ci xale buy bëri 100 000, 150 000? Du yoon, du yoon. Malick Ngom boo gisee nit ñi bëgg ko, dafa am nu muy doxalee ci biir làmb. Mbër day daanu sax mu yëkkati la, encouragé la, demal entraîné, mu ne bu ëllëgee di nga daan. Naa nga man damay dem ci làmb simple yi di ko seetaani, damay waxtaan ak moom lu bari. Comme nag mbër yi dem nañ ba xam ne tey jii Malick Ngom moo gën ci ñoom, na Bira joxe lenge yi, moom mu ñëw toog, parce que loolu mooy àddina. Alioune Sarr a fi jiitu woon. Nit nag doo toog ba niy sippi sa loxo ci biir ndab li. Man de du ma def loolu. Man su ma lekkee daal ba xam ne lekk naa dama war a lekk ba ñoo sippi, ma dem sama yoon. Malick Ngom, mbër yëpp moom lañ bëgg, te mbër yi nag ñooy favori de, ñooy lépp de. Ménager yi fi nekk ak promoteur yeeg ñëpp ci mbër yi leen war a déglu. Fu mbër yi far faral war a far, ndax ku tëggul làmba doo am xaalis wala leneen ngay uti. Ménagère 10 % la am ci mbër mi. Gris Bordeaux wax na ko, am na ménagère yoo xam ne dañ leen di fonk lool te bëgg leen, parce que dañuy lijjanti seen mbër, di leen toppatoo. Mais ménagère yi nga xam ne lijjantiwuñu seen i mbër, toppatoo leen, ñoom daal nañ am combat ñu jël seen 10 % dem. Bu demee ni CNG bi ñoo fi man, ñoo fi àgg. Mais du noonu, dañoo war a topp ci ginnaaw mbër yi. Mbër yi ku ñu bëgg, ménager yi ñooñu leen war a bëgg, promoteur yi ñooñu leen war a bëgg, parce que loolu moo fi nekk. Ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla ministre des sports bi fi nekk mu jël Malick Ngom tegal na ko suñu CNG bële, ñu essayé xool ba xam, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet ñu doon suivre à travers Kewel Info. Ñu invité woon ki nga xam te moom mooy Ousmane Diop, nekk suñu xarit, suñu laqal, maa ko yeewati moom yàgg naa ko yee di wax lan ngay tàggatoo.
Li may tàggatoo, sant Yàlla rek, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fa nu gudd ak wér, te Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot ak mbooleem jullit. Dañu wax ni nañu gën a góorgóorlu te jaamu Yàlla te muñ te bëggante, soppante, wóolante. Loolu daal laa leen di tàggatoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.